Salon Maodo Dabakh, ñi ngi fiy def ay activités, def na 7 ans fi ñu nekk nii. Waaw, boobu ba léegi ñi ngi ciy def ay thèmes yu bare. Def nañ ci thèmes yu bare comme cancer, les premiers secours, les comment tenir les vieillards. Def nañ ci tamit lu mel ni immigration. Bare na daal, yu bare lañ ci def.
Ñan nga koy defandool?
Tranche d'âge yëpp lañ ciy invité au fait, parce que bu njëkk dañ daan invité raxaskatu oto yi, ñi nga xam ne dañu nekk seen kër yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaw.
Boo leen di invité ñooñu pour waxtaanee, da ngeen di am ay spécialiste tamit yoo xamante ne dañuy waxtaanee question yooyu wala?
Waaw, dañuy invité ay spécialistes comme ay médecins, ay psychologues, spécialistes yu nga xam ne si yooyu la ñuy yëngu daal, waaw.
Ba ngeen ko tàmbalee ak def ak léegi, ban njëriñ ngeen ci gis?
Waaw, gis nañ si njariñ parce que yu si bare buñ ko defee, des fois nit ñi bu ñu génnee dañuy dajeeg même acte ñu def ko, comme les premiers secours bi ñu ko defee, chauffeurs yi ñu ko defaloon, macha Allah, année boobu dafa def, Yàlla dafa def ñuy tolloo ci ay obstacles yu mel noonu, mais à chaque fois dañuy def les premiers secours balaa ñuy woo sapeur. Bu dee tamit immigration bi moom c'est très importance bi am na ci, parce que bi ñu defee waxtaan bi ba pare, képp ku ci waajaloon sa doom rek keroog yebbi nga ci immigration, waaw.
Am ngeen tamit ay organisation yu leen di jàppale ci li ngeen di lii?
Yooyu nag, à part Africa Ranch ñoo si nekkagum daal.
Amoo leen beneen?
Non, amuñu beneen.
État bi tamit?
État bi gisaguñ leen.
Mais yëg nañ ne li ngeen fiy def.
Ah, des fois ñu invité leen, parce que ku mel ni Assane Dioma Ndiaye def na fa benn. Waaw, moom avocat la, def na fa benn si suñu salon. Def na ko.
Ok, mais am boo leen amoon loo leen di ñaan, lan lay doon?
Lan la ñuy lu ñuy ñaan?
Waaw. Jëm ci autorité yi.
Xanaa am kër gu yaatu bu nga xam ne xam-xam bi nekk suñu bopp dinañ ko mën a diversifier si doomu aadama yi, parce que man dama gëm ne xam-xam boo ko xasee jàng yow ba pare, amatul la njariñ. Yow da nga ko war a diversifier, génnee ko. Moo tax kër bu ngande moom buñ ko amoon, def ko ngandam complexe, jàngale ci xale yu jigéen yéeg ñu góor ñi ñëpp. Loolu moom am nañ yéene bi, macha Allah.
Li ngeen di def, activité bi ngeen di def pour jigéen ñi nekk fii ci Parcelles ak ndaw ñi la rek wala am na ñeneen ñoo xamante
Déedéet. Ñëpp, fépp la ñuy jóge. Waaw, ñun am na sax ñu jóge États-Unis ñëw defal ñu causerie. Ay Américains.
Périodicité causerie yi nan lay demee? Ban
Chaque mois, benn yoon ci mois bi. Waaw.
Chaque mois ngeen
Soit mu nekk jeudi wala mu nekk samedi, mais ça dépend daal, benn yoon ci weer bi lay doon. Waaw.
Chaque mois da ngeen di am thème bi ngeen di jël tamit?
Waaw, chaque mois ak thème bu bees.
Am
Bii passé ñi ngi def si kii préménopause ak ménopause. Boobu benn sage-femme moo ñu ko defal. Bu tey bi ñu ngi waxtaan si ndox, madame Coumba Touré moo koy def, di écrivain. Macha Allah, waaw.
Lan ngeen di choisir seen thème yi?
Non, ça dépend. Yenn saa yi day nekk, ça dépend ci actualité bi. Ñu jël ko, bu fekkee amul actualité ñu tànn benn thème. Noonu lañ koy defee.
Yow nga nekk jigéen, lan moo la ci dugal?
Lan moo ma ci dugal?
Waaw.
Man moom amal na ma njariñ, parce que déjà dama nekk coiffeuse, yore salon de coiffure. Takumba proposé ma waxtaan boobu. Man amal na ma njariñ parce que même bu dul nit ñi di ñëw di léttu si salon bi, am na njariñ ci nit ñi nga xam ne bu ñu ñëwee am nañu xam-xam buñ ciy jëlee daal. Mu jariñ leen, jariñ keneen ku ñu xam.
Ok.
Waaw.
Merci.
Merci beaucoup.